Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njëggal, di ko ñaan musal sunu ay bakkan ak sunu ñaawteef yi jëf. Di seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Di seede it ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di dellu si ci téere bii di Ar-Risala libni Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala, nga xam ne ab tënk la ci wàllu fiq, am ci wàllu jaamu Yàlla yi, ci ngir wal imam Malik rahimahullahu taala. Moom Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani tënk ko, tuddee ko Risala. Ñi ngi woon ci bunt bi muy jàngale julli, séddale ko woon ci waxtu yi, tàmbale ko ci fajar ba ci geewe. Gannaaw ba mu jeexalee geewe, xëy na tey insha allahu taala mooy nekk bind bu mujj ci bunt bi. Ñi nga taxawoon ci fa muy waxee: wal qiraatu allati tusarru fi lsalawaati kulliha hiya bi taxriiki allisaani biltakallumi bilquran. Mu ne: wa amma aljahru fa an yusmica nafsahu wa man yalihi in kaana waxdahu. Li di masala mu aju ci julli yi ñuy wax ci kaw, maanaam yi ñuy biral, ak julli nga xam ne deesu ko wax ci kaw. Mu ne: wal qiraatu allati tusarru, mboolem luñ la ne ci julli ci suuf nga koy wax, moo xam ci njàng mi la, njàngum alquran, ci sootul fatiha ak yeneen saar yi. Mu ne fi salawaati kulliha, ci mboolem julli farata yi, bal sax ci mboolem julli yi, lépp luñ la ne ci suuf nga koy jàng, hiya bi taxriiki lisaani bi takallumi bil quran. Faww loo ko suufeel suufeel, maanaam njàng ma na ànd ak sa làmmiñ bi di yëngatu araf yi, maanaam na nga wax araf yi, sa làmmiñ bi di yëngatu, sa tuñ yi du comme ñenn ñi niñ ko jàppe, maanaam da ngay jàng sa biir. Loo jàng ci sa biir kenn du ko tuddee am njàng. Comme bu ñu nee fatiha ponk la ci julli, même julli yi nga xam ne deesu ko biral, maanaam ci suuf ngay jàng, na nga jàng fatiha bi ci di ci yëngal sa aw làmmiñ, waaye di ci yëngal say tuñ. Yaa ngi jàng mais yëkkati woo ko, biraloo ko. Ñenn ñi dañ naan jàng naa ko sama biir. Déedéet, loolu kenn du ko tuddee qiraa. Te bu boobaa bàyyi nga ponk, te boo bàyyee ponk amoo julli. Kon loolu la bëgg bàyyiloo xel fii ne qiraa boobu, maanaam njàng moomu ñu jàng ci alquran, donte ne ci suuf lañ la wax nga koy jàng, faw làmmiñ bi di ci yëngatu. Loolu la wax ci bi taxriiki lisaan, ndax loolee la ñuy tuddee qiraa. Wa amma al jahru, bu fekkee nag dañ la ne ci kaw ngay jàng, la sa gën a néew nee na fa an yusmia nafsahu, mooy nga jàng loo xam ne yow mi koy jàng di nga ko dégg. Wa man yalihi in kaana waxdahu, wala ki la jege, ku la jege dina dégg li ngay jàng. Bu fekk yow kese yaay julli, ku la jege foofu dina dégg li ngay jàng. Loolu mooy julli yi ñuy biral, comme fajar ak ñaar rakkay timis yi jëkk yi jiitu ak ñaar rakkay geewe yi jiitu. Buñ lenee danga ciy biral am njàng, kon na nga wax ba yow nga dégg li ngay wax, wala ku la jege dégg la. Mu ne wal mar'atu duna rajuli fil jahri. Bu fekkee jigéen nag, xam ngeen ne jigéen am na ay wuute yum wuuteeg góor ci yenn atte yi. Bokk na ci atte yooyu du yëkkati baatam comme ni ko góor di yëkkatee, ba ci lañ ko tere du nodd du liqaam. Waaye ndax julli yi nga xam ne dees koy biral comme fajar, comme ni ko waxee léegi. Ndax jigéen am na droit di ci yëkkati baatam di jàng? Li wér mooy naam, am na droit jàng ko ci kaw, waaye ci charte. Benn bi mooy li mu wax fii, duna rajuli fil jahr, mën na yëkkati kàddoom waaye du yegg comme ni ko góor ñi di yëkkatee ci kaw a kaw. Kadalika borom xam bi dañ ci chartante mu nekk foo xam ne jàmbur du dégg baatam ba mën koo jural fitna. Maanaam nga déggee ci ne bu dee moom kese mooy julli ci këram wala ci biiru njabootam wala ak i moroomi jigéenam lay jullee ndool, julli goo xam ne dañ koy biral, bu ko neexee mu jàng ko ci kaw ba ñi mu nekkal di ko dégg, loolu dara nekk ci. Comme ni ko Cheikh Salih Al Fawzan xafidahu llahu taala waxee, bal nee na sax dañ koo sopp, nee na yustahabu laha an tajhara fi qiraati alsalaa sawaan kanat farida aw naafila. Mu ne sopp nañ ci moom jigéen muy jàng ci kaw, moo xam jullik farata la wala jullik naafila, ma lam yasmacha rajulun ajnabiy yuxsha an yaftatina bi sawtiha aw yuftatana bi sawtiha. Fekk amul góor goo xam ne jàmbur la ci moom di ko dégg, koo xam ne mën naa fitnawu ci baatam. Te loolu la leen Yàlla subhanahu wa taala tere woon bam leen ne wala yajharna wala yaxda'na bilqawl fa yatma'a alladi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Maanaam liñ bañ ci jigéen ci yëkkati baatam mooy góoru jàmbur dégg ko di fitnawu ci baatam, loolu moo tax ñu tere ko mu yëkkati baatam. Kon bu fekkee yil la jooju fàddu na, mën naa yëkkati baatam ci buy jàng, buy julli di jàng alquran. Mu ne wa hiya fi hay'ati salaati mithluhu kadalika, si ni ñuy jullee, mboolem ni ñuy julle liñ fi waxoon, nee na jigéen ak góor a ci yam. Wa hiya ay almar'a fi hay'ati salaati mithluhu ay mithlu rajul, gayra, mu excepté ne gayra annaha tandammu la tafruju faxidayha wala cadudayha wa takunu mundammatan munzawiyatan fi julusiha wa sujudiha wa amriha kulli. Lii danga koy fekk ci yenn téere fiq yi, comme ni mu ko indee fii, yeneen i boroom xam-xam it di ko wax ne donte ne moom jigéen moom ak góor a yam ci mbooleem ni ñuy jullee, lu dul loo xam ne texte daf see ñëw di ko ràññee ne lii góor a ko jagoo. Nee na moom jigéen dañ koy digal muy boole ay cëram ci julli. Loolu la jublu ci tandammu wala tafruju, mooy du yaatal ay cëram ci buy julli comme ni ko góor di defee. Mu ne par exemple la tafruju faxidayha, diggante ñaari tànkam yi du koy yaatal, wala adudayha, ak lii loxoom yi du ko yaatal ak wetam yi, ndax loolu lañu waxoon sànq, loolu lañu waxoon ci sifatu salaa, ne booy julli sa wet yi danga koy sorel ak sa adud, mooy sa loxo yi. Waaye neen jigéen du def lool. Takunu mundammatan, dafay boole boppam, munzawiya fi julusiha, kadalik si tooginam, buy toog day toog toogin woo xam ne du ko def comme ni ko góor di defee yenn saay, comme li ñu waxoon ci tawarruk. Wa sujudiha, buy sujudi day boole ay cëram, loolu la ci jublu. Wa amriha kulli, ak ci mbooleem julleem. Waaye ndax loola lu wér la, comme ni ma ko waxee léegi, moom wax na ko fi, kadalika danga koy fekk ci téere fiq yi. Li wér Comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee, al muhaqiqina minhum, ne jigéen li ñu waxoon sànq ci ne moom ak góor ñoom ñoo yam ni ñuy jullee, du loo xam ne texte dafa ñëw di ko ràññee ne lii góor a ko jagoo wala lii jigéen a ko jagoo. Te fii ci masala mii nii mu ko waxee texte ñëw si. Kon dañuy des rek sala lay cosaan ne jigéen lépp lu ñu digal góor ci julli noonu lay jullee. Sallu kama raaytumuni usalli bi Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne jullee leen comme nii ngeen ma gisee ma jullee ko ni, gannaaw ba mu yéegee ci mimbar julli saxaaba yi di ko gis, julli googa mu jàngale saxaaba yi nettali ko, góor ak jigéen a ci yam, góor ak jigéen a ci yam, lu dul loo xam ne texte dafa ñëw di préciser ne lii moom jigéen a ko jagoo. Kon ñu bàyyi xel ci masala moom. Mu daal di tuxu thumma yusalli shafaa wal watr, wala nga ne watr wala witr. Thumma yusalli shafaa wal watra jahran, wa kadhalika yustahabbu fi nawafili lleyli al ijhaaru wa fi nawafili nnahaari al israar, wa in jahara fi nnahaar fi tanaffulihi fa dhalika waasi'. Mu tuxu ci masala muy tuddee naafila yi ñuy def gannaaw julli geewe, maanaam ci guddi gi, ndax julli ya ñu weesu woon waxoon na la naafila yi ñuy def avant ak après ci julli yi. Geewe boo ko jullee ba noppi, waxoon nañ ne bokk na ci arrawaatib ñaari rakk, te bokkul ak lii muy wax moom ñëwagul ci safa witr. Julli ñaari rakka gannaaw geewe muy 12 rakka yiñ la waxoon ne la Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne képp ku ko julli fi yawmin wa layla, Yàlla faye la ko kër sa aljana, faye la ko kër sa aljana. 12 rakka yooyu limoon nañ ko fi comme ni ko yenn xadiis yi limee, te muy ñaari rakkay fajar avant ngay julli fajar, raatiba ba ngay jiital, ak ñeenti rakka tisbaar avant tisbaar, ak ñaari rakka après tisbaar. Waxoon nañ ne la tàkkusaan amul avant amul après, tàkkusaan amul raatiba, ak ñaari rakka boo jullee timis ba noppi, ak ñaari rakka boo jullee geewe ba noppi, muy 12 rakka. Yooyu la ñu tuddee sunanu rawaatib, as sunan ar rawaatib. Boo weesoo lool nag mu ñëw ci li ñuy tuddee naafilay guddi. Naafilay guddi la sa gën a néew mooy lii mu ci wax di ashafa wal watr, muy julli ñaari rakka sëlmal, julli witr, daal di koy tëjee say julli. Loolu la wax fii ne thumma yusalli shafa, gannaaw gi nga julli ñaari rakka muy shafa, moo tax ñu tuddee ko shafa muy pair, wal watr ak benn rakka boo xam ne impair la, moo tax ñu tuddee ko watr wala witr bu la neexee witr. Witr boobu it Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf see xiirtal lool, ba mu bokkoon ci julli yi nga xam ne daanu ko bàyyi safaran wa xadaran. Xam ngeen ne am na naafile yoom daan na ko bàyyi bu tukkee, waaye lii di ñaari rakkay fajar ak lii di witr daanu ko bàyyi saa su ne, même si tukki. Ba yenn borom xam dem ba waral ko, borom xam wuuti nañ ci witr lan mooy àtteem, ndax lu ñu sopp la wala sunna mu akkada la wala wareef la. Am na ñu koy waral ci borom xam-xam yi, waaye aljumhur ñu ëpp ci borom xam-xam yi dañu ne doonte ne du lu war ba nit ki bu ko bàyyee am bàkkaar, sunna su dëgër la soo xam ne jege na ak wareef ba nit ki waru koo sàggane. Bala limaam Ahmad rahimahullahu taala biñ ko laajee waajoo xam ne dafay faral di bàyyi witr, lu ci bari dafay bàyyi witr, duy julli witr, mu ne rajulu suu, kooku bon la.
Kon du lu woyof, du lu ñuy sàggane, du lu ñuy sàggane. Léegi shafa boobu ak witr ne dañ koy julli jaharan la wax, maanaam boo koy julli ci kaw nga koy jàng. Mu ne kadalika mboolem naafilay guddi, mboolem naafilay guddi la sa gën mooy nga jàng ko ci kaw, booy jàng nga jàng ci kaw guddi. Bu dee naafilay bëccëg la sa gën mooy nga jàng ko ci suuf, bul yëkkati sa baat. Booy naafila bëccëg nga suufeel, booy naafila guddi nga jàng sa kaw. Nee na boo wuuteeg loola nag, exemple ngay naafila guddi jàng ci suuf wala ngay naafila bëccëg di jàng ci kaw, dangaa bàyyi li gën. Waaye fa dalika waasi, al amru fi dalika waasi, maanaam am na ak yaatal, waaye dangaa bàyyi li gën. Mu ne wa aqallu shaf'i rak'atan, la gën a néew ci naafilay guddi mooy ñaari rakk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne salaatu leyli mathna mathna, naafilay guddi ay ñaar ñaar ngay def, ñaar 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 ñaar, ba boo demee ba war a tëj say naafila nga def benn rakk muy witr ba koy tëj. Kon la sa gën a néew nee na mooy ñaar. Wa yustahabu an yaqra fi l ula bi ummi alquran. Bu fekkee léegi dafa wax shafa ak witr, nee na sopp nañ si moom bu dee dafay julli ñetti rakka mu jàng si rakka bu njëkk bi gannaaw fatiha sabbih isma rabbika al a'la, wa fi thaniya bi ummi alquran wa qul ya ayyuha alkafirun. Ci deuxième rakka bi gannaaw fatiha mu jàng qul ya ayyuha alkafirun, wa yatashahhadu wa yusallim. Bu jullee ñaar rakka yooyu dafay taaya daal di sëlmal. Thumma yusalli alwitr, gannaaw gi mu jóg ngir julli witr benn rakka bi, rak'atan, moo tax mu ne benn rakk, yaqra'u fiha bi ummi alquran, rakka boobu fatiha la ci jàng, wa qul huwa allahu ahad ak qul huwa allahu ahad, suratul ixlaas, wal mu'awwidatayni ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Bu ko neexee mu jàng qul huwa allahu ahad kese gannaaw fatiha. Ñaar yëpp xadis ñëw na si. Bu fekkee lii mu wax fii xadis sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha ñëw na si ba mu waxee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqra'u fi lwitri fi lula bi sabbih isma rabbika al a'la, wa fi thaniya qul ya ayyuha alkafirun, wa fi thalitha qul huwa allahu ahad wal mu'awwidhatayn. Xadis boobee sunu Aïcha radiyallahu taala anha nettali na ko. Kadalika xadisu Abdurrahman ibni Abza jëlee na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daan na jàng ci witr comme ni suñu Aïcha nettalee ko, bu jullee ñetti rakk, rakk bu njëkk mu jàng sabbih isma rabbika al a'la, beneen mu jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun, witr bi mu jàng ci qul huwa allahu ahad kese, qul huwa allahu ahad kese. Al imaamu Nasaa'i solo na xadis boobu, al allaamatu al albani rahimahullahu taala wéral ko. Loolu dañ ko wax ci maanaam li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan witre, waaye lu mu jàng baax na. Wax nañ la fatiha mooy ponk, fatiha mooy li nga xam ne ponk la, mënoo jàng leneen lu dul fatiha. Waaye gannaaw fatiha faqra'u ma tayassara min alquran, da ngay jàng lu yomb ci yow ci alquran yi. Lii dafa nekk li gën, royee ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam daan jullee. Mu ne wa in zaada min al ishfaa'i ja'ala dhalika al witr. Bu fekkee nee nañ la ñaar rakk moo gën a néew, boo bëggee dolli ngay julli yeneen ñaar, di julli yeneen ñaar, guddi gi nga koy julli lu baax la, waaye sa julli gi nga tëjee ko benn rakk. Maanaam loo mënti naafile ci guddi gi, xamal ne nanga ko tëjee witr, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglee.
Ij'alu axira salaatikum billeyli witra. Xadis baa ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Mu ne na ngeen def liy mujj ci seen julli par guddi, maanaam bu ngeen di julli guddi, bu ngeen di naafila guddi, na ngeen mujjee witr, na ngeen tëjee seen julli gi witr. Dina ñëw ci kanam, maanaam lan moo ci gën, maanaam nit ki bu jullee geewe julli safa witr wala mu yéexal witr googa ba jóg ci guddi gi, dinañ ci ñëw. Mu ne wa kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yusalli min al-layli 12 rak'a thumma yutiru bi waxida, wa qiila 10 rak'at thumma yutiru bi waxida. Mu ne Yonent bi day sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da daan julli ci guddi gi 12 rakka, 12 rakka, daal di koy tëjee benn rakk muy 13. Mu ne waqiila, waxees na, maanaam ci beneen riwaaya, 10 rakka la daan julli, 10 rakka la daan julli tëjee ko benn muy 11. Ñaari riwaaya yooyu yépp lu wér la. Sunu Aïcha radiyallahu taala anha biñ ko laajee ci xadis boo xam ne mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim, mu ne ma kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ramadan wala gayri ramadan yaziidu fi ramadan wala fi gayri ramadan ala 11 raka. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam weeru koor la, moo xam du weeru koor, mësta weesu 10 rakk ak benn. Noonu la daan jullee. Ci xadis bi it wax nañu nan la ko daan jullee. Nee na da daan julli ñeenti rakk yoo xam ne da daan gudd lool, rafet lool, la tasal an xusnihinna wa tuulihinna. Bul jàpp ne 10 rakk ak benn rek nga ne bariwul. Da daan gudd. Ñeenti rakka yi nee na da daan gudd lool, rafet lool, mu sëlmal, du sëlmal benn yoon. Maanaam day jàng ruku sujud jógaat, jàng ruku sujud jógaat, jàng ruku sujud jógaat ba muy ñeent, ci ñeenteel ba lay toog ngir taaya. Loolu mooy ñeenti rakka yoo xam ne du si toog lu dul si jeexantal ba, ci ñeenteel ba mu sëlmal jógaat julliwaat yeneen ñeenti rakka yu mel noonu yu gudd te rafet. Te nam daan guddale am njàng noonu la daan guddale ruku ya ak sujud ya. Kaanat salaatuhu qariban min as-sawa. Kon dul tuuti, bul jàpp ne 10 rakk ak benn la rek nga ne bariwul, xaaral man ma julli 1000 rakk. Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu nee na bis bi ma fekkee Yonent bi soon di julli, ma ne xaaral ma ànd ak moom. Mu ne mu ubbi Baqara, mu ne xëj na bu jàngee 100 aaya day sëgg. Mu ne mu weesu foofu di jàng di jàng ba Baqara jeex, Baqara juróomi xisib. Mu ubbi Nisaa, mu ubbi Nisaa di jàng jàng ba Nisaa jeex, mu jël Ali Imran. Noonu la ko waxee, donte ne ci kaamil bi Ali Imran moo jiitu Nisaa, waaye noonu la ko waxee ne dafa jeexal Baqara jël Nisaa, Nisaa jeex mu jël Ali Imran, ñetti saar yi gën a gudd ci Alxuraan, benn rakk. Mu ne ma taxaw a taxaw a taxaw ba nar a def mbir. Ñu ne ko lan? Mu ne ma dagg julli gi dem. Kon noonu la daan jullee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ci beneen riwaaya ba léegi sunu Aïcha radiyallahu taala anha ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, afwan, bi ma waxee sànq ñeent sëlmal wa defaat ñeent sëlmal, da daan defaat ñett ñett yoo xam ne du toog lu dul ci jeexantal bi. Loolu benn la ci nam daan jullee, ndax moom nam daan jullee guddi ay façon la. Wax naa la sànq ne wax na ne salaatu layl matna matna, julli guddi ñaar ñaar la. Bu la neexee nga julli ko ñaar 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 ñaar. Daan na julli ñeenti rakk yoo xam ne da koy boole, defaat ñeent defaat ñett. Ci beneen riwaaya bi mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yusalli min al-layli 13 rak'a Minha al witr wa rak'at al fajri. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na julli guddi gu nekk 13 rakka. 13 rakka yooyu nee na witr ci la bokk, ak ñaari rakkay fajar. Kon nga xam ne amul juyoo ak riwaaya bële. Boo ci boolee fukki rakka ak boo ci boolee ñaari rakkay fajar yi muy 13 rakka. Boo ci génnee ñaari rakkay fajar yi muy 11 rakka. Yeneen borom xam dañ ne ñenn ñi riwaaya, ñenn ñi soloo ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam 13 rakka la daan julli, 13 rakka, te sunu yaay Aïcha ne 11 rakka la daan julli. Dañ saa boole ñaari rakk yum daan ubbee julleem, ndax bu jógaan fajar, afwan, bu jógaan guddi ngir naafila, da daan njëkk julli ñaari rakka yu woyof. Ñaari rakka yooyu kii la rek, maanaam échauffement la, dooga tàmbali nag. Ñaari rakk yooyu buñ ko ci boolee 13 lay nekk, 13 lay nekk ak witr, 11 ak ñaar rakk yooyu. Kon li borom téere wax fii ne daan na julli 12 rakka doog a def witr, ci ñeneen ñi ne daan na julli 10 rakka doog a witr. Ñaar yëpp ay riwaaya ñëw na, waaye nee naa la li gën a wér mooy ne 11 rakka la, 11 rakka la, mais doo ci boole 11 rakka yooyu, doo ci boole ñaari rakk yi mu daan ubbee naafila julleem, kadalika doo ci boole ñaari rakkay fajar, kenn konte wu ko ci. Mu ne wa afdalu lleyli axiruhu fi lqiyaam. Naafila guddi nag boo koy def la sa gën mooy li mujj ci guddi gi, moom la jub ci afdalu lleyli axiruhu fi lqiyaam. Jóg gi ngay jóg ci guddi gi di julli la sa gën mooy axir leyl. Ndax lan? Waxtu woowa, rawatina ak thuluth al axir, ceer bu mujj ci guddi gi, ci la borom bi tabaraka wa taala di wàcc ba ci asamaani àddina di tiim jaam yi. Xadis bu wér naan leen: ana kuy tuub ma nangul la, ana ku may ñaan ma jox la, ci waxtu woowu muy thuluthul axir min al layl. Kon laa shakk ne moom moo gën. Mu ne fa man axara tanafulahu wa witrahu ila axiri dalika, képp ki nga xam ne yéexal na ay naafilaam ba waxtu woowa, maanaam nga bàyyi ba xaaju mujj bi ci guddi gi ak witr ba ngay def, nga bàyyi ko ba heure boobu, afdal, moo gën. Yéexal ko moom moo gën. Illa min algaalibi alayhi, lu dul koo xam ne nag li ëpp ci mbiram, maanaam moom dafa seetlu ci boppam ne allaa yantabiha, du yeew, maanaam bu ne damay xaar bu guddi gu mujj gi, du yeew. Boo xamee sa bopp, nee na li gën mooy nga, te loolu la ñuy wax it ci witr. Witr bi ñu leen wax sànq, lan moo gën? Ndax nga julli geewe rek julli ko, wala nga bàyyi ko ba jóg ci guddi gi di naafila? La shakka ne ci ki ko man jóg ci guddi gi di naafila mujj witr boobu moom moo gën. Waaye ki nga xam ne wóoru ko ndax mën naa jóg ci guddi gi, wala li gën a dal ci xelam mooy du mën a jóg, kooku da koy teel a julli balaa muy nelaw, balaa muy nelaw na witr, comme ni ko Yonent bi soo xam dénkee woon ñu bari ci saxaaba yi. Abu Hurayra ci la bokk, awsaani xalili, bokk ca lam ko dénkoon, wa an utira qabla an anam, balaa may nelaw naa julli witr, ak ñeneen saxaaba yi, ñoom Abu Dhar. Kon yaa gën a xam sa bopp, nga julli witr tëdd. Bu fekkee wóor nga jóg ci guddi gi, bu fekkee wóor la ne di nga jóg, nga yéexal ko, moom moo gën. Bu fekkee da nga koo def ba noppi nag jógaat ci guddi gi bëgg a julliwaat, ndax da nga koy julliwaat? Loolu la dina ko wax ci kanam fii. Mu ne maa ma yuridu min annawafili awwal al-layl min thumma in shaa, ki nga xam ne jiital na witr ba noppi, in shaa ida stayqada fi axirihi tanaffala ma shaa minha mathna mathna wala yuciidu alwitr. Ki nga xam ne xës na ba julli witr, Ba noppi bu jógaatee su guddi gi bëgg a naafila, na julli ay ñaar ñaar, waaye bu mu julliwaat witr. Lu tax mu ne bu mu julliwaat witr? Ndax ñenn ñi mën nañu déggee ci xadis ba ñu waxoon sànq, ij'alu axira salaatikum bil layli witra, na ngeen def lii di witr mu mujj seenu julli. Ñu jàpp ne kon boo jógee da nga koy defaat. Wala ñenn ñi ci fuqaha yi di ko wax li ñu tuddee naqdul witr, loolu wérul. Ñu ne la boo jullee witr nelaw jógaat ci guddi gi bëgg a julliwaat, da ngay julliwaat benn, mu fekk benn bële muy ñaar. Bu ko defee après boo jeexee rek nga julliwaat witr, loolu wérul. Intervalle bi dox ci diggante rakka bële ak rakka bi nga nelaw ba yeew naan da nga koy shafa, mënta nekk, même da nga koy kole, mënta nekk. Witr nga daal, witr nga. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis wér, laa witraani fi layla, witr dee su ko julli ñaari ñaari yoon ci genn guddi. Witr dee su ko julli ñaari yoon ci genn guddi. Kon boo xasee ba witr jeex na, boo jógee boo bëggee naafila, naafila, naafila lu la soob, mais doo witraat. Loolu la jublu ci wax ji. Mu ne wa man galabathu aynaahu min xizbihi fa lahu an yusalliyahu ma baynahu wa bayna tuluuci alfajri. Ki nga xam ne nag dafa aadoo woon am wird bu muy julli, naafila, qiyaam, mu daldi nelaw ba waxtu wam ko doon julli raw ko, nee na bu ko mënee julli avant fajar gi di fenk, avant fajar gi xar, bu ko fa mënee julli na ko julli. Wa awwal al isfaar, maanaam fi fajar gi di fenkee. Thumma yuutir wa yusalli subh, mu julli ko foofu, daal di julli foofu witr. Xam nga foofu daanaka witr bi mi ngi commencé taqaloo ak suba si, ndax fajar gaa ngi dugg, na julli witr, na julli witr balaa muy julli suba. Mu teg ci meneen masala, wala yaqdi alwitra man dakaraha ba'da an salla subha. Bu fekkee ne dafa nelaw ba salaatu xayru min an-nawm moo ko yee, wala mu fekk nit ñi di julli fajar, wala sax biddanti na te julliwul witr, maanaam witr daal raw na ko ba après fajar wala ci bëccëg bi, ndax da koy fay? Ndax day fay witr ci bëccëg bi? Ñaari ràkk lay julli bu fekkee dafa aadoo woon moom benn ràkk la daan witre. Loolu am na saxaaba yi ñu ko daan def. Mo saxaaba yi ñoom daan ñu ko julli guddi, benn rakk lañ daan julli, ñu jullee gee pare nañ si. Bu boobaa witr bu la rawee, boo koy fay si bëccëg bi ñaar ngay fay. Bëccëg kenn du si julli benn rakk, ñaar ngay fay. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme ne ko sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nettale, kaana ida shagalahu an witrihi nawmun aw marad salla min annahaari 12 rak'a. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon feebar wala mu nelaw moo ko teye julli guddi gi ba witrul ci guddi gi, nelaw a ko waral wala mu feebar mu tawat, bëccëg bi 12 rakk lay julli ci bëccëg bi. Lan moo tax mu julli 12 rakk ci bëccëg bi? Ndax 11 la daan julli, 11 la daan julli ci guddi gi, te 11 yooyu raw nañ ko. Te moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu daan def ci ay jaamu Yàlla, ci ay nawaafil, daka daan saxal, loo romboon nañ daka daan fay même bu ko rawee. Kon comme 11 la daan julli ci guddi gi te loolu raw na ko, moo tax mu fay ko ci bëccëg bi 12. Kon yow it bu fekkee safaak witr rek nga daan julli, muy ñetti raak, ñetti raak, loola raw la, ba ci bëccëg bi ñeent ngay julli. Bu doon juróom nga daan julli ci guddi gi, bëccëg bi 6 ngay julli. Bu doon 7, 8 ngay julli noonu. Maanaam loo aadoo woon daal di ko julli, sa witr ànd ak moom, ci bëccëg bi boo koy fay benn rakk nga ci dolli, ndax bëccëg deesu ci julli witr. Loolu bëgg wax fii, wala yaqdi al witra man dakaraha ba'da an salla subh.
Mu ne wa man daxala almasjida ala wuduin fala yajlis, li beneen masala la, fala yajlis xatta yusalli rak'atayni in kaana waqtan yajuuzu fihi rukuu. Mu ne képp ki nga xam ne ni dugg na ci jàkk, bu mu toog mukk fekk julliwul ñaari rakka, ndéem ci waxtu la woo xam ne terewuñ ci julli. Li nag ci ngir gi la ko waxe, ngir imam Malik rahimahullahu taala ak ci yeneeni boroom xam-xam yi. Li jëkk mooy ne wareef la ci jullit bu nekk bu duggee ci jàkka mu julli ñaar rakk avant muy toog. Waroo toog te julli woo ñaar rakk, loolu wareef la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ida daxala ahadukum almasjida fala yajlis xatta yusalli rak'atayn. Xadis baa ngi ci albuxaari ak Muslim. Kenn ci yéen bu duggee ci jàkk bu mu toog mukk te julliwul ñaar rakk. Loolu ndigal la. Li wane ne ndigal lu tar la. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dagg na xutbaam sax ajjuma ngir digal nit loola. Sulayk al-Ghatafani bi mu duggee ci jumaa ji, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xutba, mu gis ko mu toog, dafa dagg xutba bi ne ko ndax julli nga ñaari rakka? Mu ne ko déet. Mu ne ko jullil ñaari rakka te nga woyofal. Loolu lépp dafay wane ndigal loolu dëgër gi mu dëgër. Moo tax boroom xam-xam yi ne wareef la, waroo toog te julli woo ñaar rakk. Waaye bu fekkee da ngaa dugg ci jàkka ji waxtu woo xam ne dañ see tere julli, ndax dafa am waxtu yoo xam ne dañ see tere naafila. Dina ñëw ci jeexantalu masala bi gannaaw suba, maanaam boo jullee suba ba noppi ba jant bi di génn, gannaaw tàkkusaan boo jullee farata tàkkusaan ba noppi ba keroog jant bi di so, dañ see tere julli. Kadalika jant bi bu nekkee ci digg asamaan te zawalagul, digg asamaan te wengagul, dañ see tere julli. Waaw, ndax waxtu woowu boo si duggee ci jàkka da ngay toog wala da ngay julli ñaar rakka? Loola boroom xam-xam yi am nañ ci ak juyoo ci ñaari wax. Lii mu fi wax moom mooy ngiru imam Malik rahimahullahu taala, ne moo tax mu ne fii in kaana waqtan yajuzu fihi ruku, ndéem dafa dugg ci jàkka ji waxtu woo xam ne dagan naa julli, kooka mooy julli te du toog. Amma ki nga xam ne waxtu wa mu dugg dañ faa tere julli, ci ngir imam Malik du julli, dafay toog. Waaye li gën a wér te muy madhab alshafiiya, al imam Shafii rahimahullahu taala ngiram ak ñu bari ci alxanabila, boroom xam-xam yu bari ci almuhaqiqun tànn ko, comme ñoom Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullah, ñoom Ibn al-Qayyim ak boroom xam yu bari, boroom xam jamono, Cheikh Abdul Aziz bin Baz, ñoom Cheikh Ibn Uthaymin. Li wér mooy ne boo duggee ci jàkka, même bu dee waxtu wu ñu tere julli la, da ngay julli ñaari rakk. Ndax lan? Ndax loola dafay dugg ci li ñuy tuddee solawaat dawaatul asbaab, maanaam julli la koo xam ne sababa ko waral. Comme sababa ko waral, comme nga dugg ci jàkka te dañ laa tere nga toog te julli woo, da ngay julli ñaar rakk. Comme ki nga xam ne dafa aadoo woon saa su jàppee julli ñaar rakk, ñaar rakk yooyu muy julli sababa ko waral, kon moom bu fekkee ci waxtu woowu la dafay julli. Kadalika ki tawaaf ba noppi wër kaaba gi, nga xam ne boo wëree kaaba gi ba noppi da ngay julli ñaari rakk, kooku même bu fekkee waxtu woo xam ne dañ see tere naafila la, day julli ñaari rakk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen waxoon ne leen: yaa bani abda manaf, yaa bani abdi manaf, laa tamna'u ahadan taafa bi hada al bayt. Bu leen tere kenn koo xam ne dafa wër kaaba gi ba noppi ba bëgg a julli ñaari rakka fi ayati saatin min leylin aw nahaar, waxtu wu mënti nekk la leen wax, waxtu wu mënti doon, moo xam guddi la wala bëccëg la, bàyyi leen ko mu julli. Boo xam déggee si ne julli yooyu kon dafa am sabab bu ko waral, bokkul ak rek nit ki mu toog ci jàkka ji ba mu neex ko gannaaw tàkkusaan jóg di julli, loolu dañ koo tere. Wala mu toog ci jàkka ji ba mu neex ko après fajar te jant bi génnagul ba kawe muy julli, dañ koo tere. Kadalika jant bi bu nekkee ci digg asamaan te wengagul, dañoo tere di si naafila. Kon ñaareelu kuréel gi ci borom xam-xam yi seen wax moom moo gën a wér, lu dul ñu ne nga dugg ci jàkk ci waxtu woo xam ne tere ga dafa tar, ndax dafa am waxtu yi ñu teree julli, waxtu wu yaatu ak waxtu woo xam ne dañ faa gën a tere julli mu gën a tar, muy jant bi di waaj a so te sowagul, ak jant bi di waaj a génn te génnagul, ak jant bi nekk ci digg asamaan te wengagul. Dañ tuddee talaatat awqaat yi nga xam ne dafa tar lool tere gi ñu ko tere, te it xaar gi nga ko mën a xaar yàggul, ay quelques minutes rek ngay xaar loola deñ. Maanaam jant bi buy waaj a so te sowagul, wala jant bi di waaj a génn fenk te fenkagul, wala mu nekk ci digg asamaan, foofu moom bu fa julli. Même borom xam yi wax ne salawaat dawaatul asbaab la, dañ naan la foofu ndax mën nga faa muñ lu tuuti, nga moytu tere googu. Am na nag ci borom ñoo xam ne même yooyu dañ ne boo fa jullee dafay dugg fële, waaye lii mooy li nga xam ne borom xam wax nañ ko ci masala mi. Mu ne wa man daxala walam yarka lil fajri ajzaahu li dalika rak'at al fajri. Képp ku dugg ci jàkka te waroon a nuyu jàkka ji ñaar rakka yooyu ñu tuddee tahiyatul masjid, fekk julleegul ñaar rakkay fajar, ndax dafay nuyu jàkka ji ba noppi soog a julli ñaar rakkay fajar? Nee na doy na ko rek mu julli ñaar rakkay fajar, ndax liñ la tere mooy nga ñëw rek toog te julli woo. Ñaar rakkay fajar yooyu ngay julli doy na ci tahiyatul masjid. Mu ne wa in raka'a al fajra fi baytihi thumma ata al masjida faxtulifa fii. Bu fekkee ne nag moom julli woon na ñaar rakkay fajar ci këram ba noppi, ne xaaral ma dem jàkka ja julli ji suba, mu dem fekk julleeguñu, faxtulifa fiihi fa qiila yarka wa qiila laa yarka. Kooka nee na borom dañoo wuute ci moom, ndax bu duggee ci jàkka ji te julleeguñu, ndax dafay julli ñaar rakka nu yow ko jàkka ji te comme moom julli woon na ñaar rakkay fajar ba noppi, wala day xaar. Mu ne am nañu wax lii, am nañu wax lii, waaye laa shakk ne li gën mooy dafay julli. Julli googu muy julli ñaari rakka te julleeguñu fajar jotewul dara ak ñaar rakkay fajar yële mu defoon, maanaam du ko yàqal dara, ndax it mënoo ñëw ci jàkka taxaw di xaar te imaam ñëwagul, dañ ko tere. Wala salaata naafilatan ba'da alfajri illa rak'ata alfajri ila tuluuci shams. Masala boobu la jeexale ne boo jullee fajar ba noppi dootoo julli naafila, dañoo tere nga di ci naafila illa rak'ata alfajri, ba mu des ñaar rakkay fajar. Koo xam ne dafa ñëw fekk imam bi di julli te moom julleegul ñaar rakkay fajar, fekk na imam ci farata gi, la shakk day ànd ak imam, waaye ndax moom bu jullee ak imam farata ba noppi dafay jóg julli ñaar rakkay fajar yi ko raw, wala day bàyyi ba jant bi génn ba kawe, ndax waxtu woowu dañ faa tere julli gannaaw julli suba, dañoo tere naafila, day xaar ba jant bi génn ba kawe. Lan moo ci gën? Li ci gën mooy mu xaar ba jant bi génn ba kawe, mu xaar ba jant bi génn ba kawe, mu soog a fay ñaar rakkay fajar ya. Bu sëlmalee fajar it jóg julli ko, bàyyi na li gën, waaye it deesu ko tere, ndax xadis ñëw na ci, deesu ko tere. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa julli fajar ba sëlmal, gis beneen waay taxaw di julli, mu ne ko atusalli subha arba'an, mbaa du yow suba ñeenti ràkk nga koy julli? Waa ji ne ko déedéet, dama julli woon ñaar rakkay fajar, moom laay fay. Yonent bi daal di noppi, wax ko dara. Boroom xam-xam yi ne noppi googu mu noppi wax ko dara dafay wane ne maanaam du lu ñu tere tere gu tar, waaye li gën mooy mu bàyyi ba jant bi kawe. Ndax xadis bay tere biñ leen waxoon sànq, xadis Abi Saïd radiyallahu taala anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf saa wax ne, xadis baa ngi ci Buxaari ak Muslim, laa salaata ba'da subhi xatta tartafi'a ash-shams, wala salaata ba'da al-asri xatta tagiba ash-shams. Deesul julli gannaaw jullik suba Feek jant bi génnul. Deesul julli gannaaw julli tàkkusaan feek jant bi sowul, maanaam naafila kenn du ko def ci waxtu yi. Bu dee jullik suba yemul rek sax ci jant bi génn ba mu kawe tuuti, li ñu tuddee qadra rumh, mu jant bi génn ba kawe tuuti luy tolloog bale taxaw. Rumh noonu lay toll, maanaam nga bàyyi baadal shuruq 10 minutes ba 13 minutes ba 15 minutes nga soog a julli. Bu fekkee naafila ngay julli wala duha wala lu mu mënti nekk, waxtu woowu la julli di tàmbalee. Mais après suba kenn warul naafila ak après tàkkusaan, ndax xadiis bi. Kon lii la borom téere bi jeexalee bunt bi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.